Seen cabine médical sopp Serigne Saliou Mbacke, mbokk moo la andil garab gi duppee ko Kër gi dafay neex. Kër gi dafa war a neex, ndax it kër neex rekk ko ci. Mbokk yow miy góor, may ma nopp te diglu ma, garab gi lee yaa ko tax a jóg. Yow mi nga xam ni booy sëy da ngay gaaw a daanu, wala sax booy sëy doo àgg, wala yow mi dem ba tële, garab gi nga xamante ni dañ koo duppee Kër gi dafay neex, seen cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacke moo leen ko andil. Mbokk, mën nga leen a woo ci 77 671 50 02 wala 77 542 42 85. Mu nekk garab goo xam ne garabu médecine traditionnelle la, di maanaam faju maam baasam nag di ñaam bi ak ay xeet yu mel ni moom. Nekk garab goo xam ni mën nga koy boole ci li ngay lekk di ko lekk, mën nga ko boole aussi ci li ngay naan, moo xam kafe la di ko naan. Waaye li ci gën a neex, garab gi dafay raxas ay rein, di la dimbali ci yeneen feebar. Mbokk yow miy góor bu rus ngir faju ba lor ki la Yàlla booleel ci néegab sëy, feebar dafay dabe, waaye feebar boo gis am na garabam, te am na ñu Yàlla may ci wàllu médecine traditionnelle. Ñooñu ñoo yegg si muy cabine médicale sopp Serigne Saliou Mbacke, moo yegsi si Sénégal ngir seeni jàngoro faju. Mbokk yi, mën ngeen leen a woo 77 671 50 02 wala 77 542 42 85. Gis nga lii ay mbir yu yéeme la, garab gu efficace la, garab gu ama am maanaa la, garab gu mën a dimbali nit ci biiru néegu sëyam la, ngir jëkkër ak jabar seen ànd neex day fekk ku ci nekk mën a mottali sa morom. Mbokk yow miy góor, lii laa la indil. Yow miy jigéen, sa wàll ngi ñëw, fàttewuñu leen benn yoon.